Daal nañu génn wax, directeur bi également génn weddi li nga xamante ni moom la ñu daal di wax. Ku ci nekk daal, en tout cas, yëkkal nga ci ay kàddu ci lu mel noonu ci li nga xam ne moom mooy hôpital ba, jafe-jafe ci am, waaye directeur bi dafa daal di weddi lu ñu mel. Ban jàngat nga cay def ci la nga xam ne moom la ñu daal di gis?
Directeur bi amul lu mu weddi. Wuy ma, directeur ba amul lu mu weddi. Nit ñi ñoo constatel seen bopp, gis ay néew yu ñu ni dañuy dem bay commencer yàqu ci morgue ya, parce que morgue ya amul équipement yu doy yu mën a conserver ab néew. Moom directeur bu ko weddee, ñu wan ko appel bi ñu lancé woon ca Saint-Louis pour di ket xaalis bu ñu mën a jënd ay clim, ba dajale xawma ñaata ci xaalis, affiché woon naa ko fii MMD Média. Ñu dajale xaalis boo xam ni ci la ñuy jënd ay clim yu ñu renforcer ci morgue bi ba néew duñu yàqu ci morgue bi. Ci occasion boobu la ñu profité pour poser ko ay questions, ni ko na wax chiffre d'affaires bu hôpital bi, chiffre bi muy am par jour nañu wax lan la, chiffre bi muy wax par semaine nañu wax lan la, chiffre bi muy def par mois nañu wax lan la. Ba noppi itam moom lan mooy liggéeyam ba tax hôpitalu Saint-Louis di gën a dellu gannaaw. Mënut a weddi parce que li ñu doon traité comme information, askan wa ñoo ko wax, jigéen ñi ñoo ko wax, mag ñi ñoo ko wax, ak ñiy fréquenté ñëpp hôpital ba ñoo ko wax. Donc moom kàddu mënut a am solo, parce que li ëpp solo mooy mu ni ñiy wax li ñu wax dëgg la wala du dëgg. 2 semaines après nga soo ko tontu wala 3 semaines.
Tontu bi daa yéex.
Bi ñu waree envoyé benn équipe bi def audit pour ñu xool sa gestion ni mu demee. Ay nit di yalwaan xaalis ba dajale mu jënd benn clim, ci ngay soog a amee temps pour répondre. Loolu dafa yomb. Man joxuma benn crédibilité tontom. Li ma gëm mooy li nit ñi wax, ñoom ñuy fréquenté hôpital bi, ñu di leen faj. Ñooñu li ñuy wax moo am solo, parce que bu ñu leen joxoon service bi ñuy demandé, xëy na du ñu egg ci di dénoncer situation bi ci hôpital bi. Te Xalifa, li ñuy wax dafa leer: ay morgue yu amul ay jumtukaay yu doy ba néew yàqoo fa doon lu yomb. Loolu amul explication, da ngay justifier. Parce que ñuy wax bu fekkonte woon gisuñu du ñu wax. Léegi bu la neexee doo gëm sax ñoom la ñuy wax, doo gëm sax ñoom la ñu gis, mais gëmal seen ay action. Bu fekkonte woon hôpital mu ngi dox, du ñu lancer benn appel bu ñu dañuy dajale ay ket, ay ndimbal pour di ko jagleel waa hôpital bi. Caaxaan baaxul.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Kon dañuy dem ci revue des titres, voilà.